Gis naa pexe yi muy lal pour sama doom. Wax jooju ñaaw na de.
Nee nañu le son grince des techniciens.
Xaadim dénk ma doomam. Ma di ko garder kor ko yaa mii.
Ah.
Mu mujj retourné di ma accuser de pédophilie. Loolu ñaaw.
Day foo rek.
Loolu moom c'est anormal.
Day foo.
Te je vais porter plainte ma ci.
Ah déet, loolu moom duñ ko seetaan.
Non, seet ma ci père.
Waaw.
Non, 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 pour Je vais porter plainte pour diffamation.
Pour quoi? Diffamation.
Oui.
Accusation.
Accusation calomnieuse.
Sans preuve.
Sans preuve.
Baal ko, baal ko, day diis.
Face à un vieux comme ça, un vieux lapin comme ton père, un vieux Sylvestre le chat comme ton père.
Ah. Da ngay nangu.
Mais
Un vieux Camelot comme Khadim Ndiaye, un vieux requin comme Khadim Ndiaye.
Non père, bu ko wax requin nag.
Fama, tey li ma xam lépp laay wax tey.
Monsieur Abdoul nee na buur papam dugg na sa garde nag.
Non, li ma xam, li ma ko xamal lépp laay wax. Damay leen nettali histoire am.
Yii, am nga problème. Tey nga jommi de.
Père Khadim, lépp yow la.
Ak benn femme bu ñuy wax Ndey Coro.
Ah.
Loolu Loolu jiitu na sa judd.
Mu arrêté. Wax na.
Mën naa nettali histoire Père Khadim ak Ndey Coro du début à la fin.
Père, bu tax ma woo Père Khadim nag en direct ci émission, bu tax ma woo Père.
Takk ga, j'étais là-bas, te takk suuf la woon.
Ah.
Li ma wax nii, je prends pas Diane comme témoin. Histoire boobu mosoo ko xam te mosuma ko wax.
Ah.
Bu ma bu ma non, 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 bu ma sa frère yi ñaan njëkk moo ma tooñ.
Bu leen ma dugal yéen.
Histoire de Père Khadim ak Ndey Coro, ma nettali la wala?
Nettali.
Sa diggante ak Yàlla doo ko faj ak ay jooy.
Non, du ma ko faj ak ay jooy, mais ndey mbili gi moom dina ko yëg moom, incha Allah.
Ah, moo tax ngay vocal bi pour yóbbu.
Non, vocal ma, damay woote. Man koy dama koy woo, def ko en direct pour mu dugg.
Su ñemee na dugg.
Père Khadim du ragal de.
Ma ne na dugg. Bilaay dema jolo wax ñaaw na mon fils. Ñëpp la naqari. Sama followers wës yëpp, xam nga followers yi ñëpp la naqari. Sa baay man lay jiiñ de pédophilie man. Laaj ko Ndey Coro, laaj ko kuy Ndey Coro, dama la ko ñaan. Laajal sa baay kuy Ndey Coro.
Fama, da ngay woote.
Ah, day leer.
Li muy wax dafa ma bëgg mu leer.
Ah.
Parce que parce que man Mënuma nekk magum jëmm toog ñuy accuser sama papa.
boo amee ay frère ak ay sœurs yoo xamul. Ma ni Boo amee ak ay frère ak ay sœurs yoo xam ne xamoo ko, laaj ko Ndey Coro.
Loolu du ma ko seetaan. Allo, papa. Allo papa, dañoo nekk en direct plateau. Père Bour Gueweul mi ngi lay accuser ay accusations yoo xam ne man mënuma ko sax comprendre. Nee na dangaa nekk nag benn xale bu jigéen bu tudd Ndey Coro, te loolu neexul sama xol. Benn xale bu jigéen bu tudd Ndey Coro.
Waaw.
Xaw ma nag lu mu expliqué, mais daal wax ji moom ñaaw na lool te ñëpp a ngi koy seetaan. Léegi yow soxla mi ngi nii dina dégg. Def naa ko haut-parleur.
Maa ngi lay dégg. Yow.
Dugal naa la kay, yaa ngi ci biir.
Waaw.
Ah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum
salaam.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Waaw.
Sëñ Muntaxa.
Waaw.
Sant Baye Bamba ak Rasul.
Waaw.
Waaw buur.
Waaw.
Ah, curki cam.
Curki jam.
Buur nag. Ku ma laal laal nga laalaate.
Yaa ma njëkk laal, yaa ma accusé de pédophilie, tudd sa bopp rëy ne man maa la mag, pexe yi may lal pour sa doom xam nga ko. Yan pexe laay lal sa doom?
Yow buur, yow lan ngay def photo di ko dugal? La def photo yaa moom ba pare di ko dugal?
Ah.
Yow xam nga ne yow ca Ndakaaru démb ga nga buur. Yow Ndakaaru démb ga nga yow.
Waaw.
Jamono ñoom Alaaji Moustapha Ndiaye la woon.
Eh.
Ko Yàlla yërëm. Waaw. Te exposé bu njëkk nga. Ne yoo xamante ne ba ngay théâtre nekkoon fi syndicat.
Syndicat ba.
Syndicat téer, syndicat.
Oui.
Syndicat téer, yaa nekkoon seen syndicat. Yow buur, ay nafa nga daan jaay. Daa nga jaay ay nafa.
Nafa.
Nafa waaw. Daa nga daan jaay nafa. Marché Grand Yoff.
Sa papa du
Téer bi dox. Ah, kii bi dox. Nga ñëw ci làmb ji mu dox. Ah, léegi nga bëgg a singali sama doom. Léegi nag man de nga nag maa bett ngay coro.
Nday Coro mi nga fi takkoon en 1982, ñoom faama xamuñu ko te man fekke naa mariage ba.
Waaye Ndey Petaaw, Ndey Petaaw, loo ko bëgg, loo waxoon Ndey Petaaw?
Ndey Petaaw man?
Ah, ñaata Ndey Petaaw am ci dëkk bi?
Xam nga lii lépp Liiru Jaan waxoon na ma ko. Man maa ngi soog a gëm Liiru Jaan a am dëgg nag.
Yéen ñaare yam.
Ah.
Ah.
Yéen ñaare yam.
Man faama mii.
Yéen ñaare yam, six mooy neuf.
Man faama, man faama dama ko nopp. Man bëgguma ko sew te faama daa sew di.
Buur.
Yow sa doom daa sew, Père Khadim.
Waaw, dafa daa buur. Comme nag léegi man dama la doon suturaal.
Waaw.
Takku sama doom ba nga ñëwee.
Waaw.
Ndey law ba nga doon waxal te jël numéro am.
Eh, takku jaara.
Sama takku doom. Waaw.
Kan laa fa waxal jël numéro?
Nit de yaa fi jël numéro bi. Ndey Lawbe. Ndey Lawbe sama lawbe la. Yaa fi ñëw jël numéro. Mooy ki doon yëmbal.
Na ñaaw lu
Kan may laaj kii fu mu dëkk, man la kii Ndey Lawbe la, nga ne ndax am na borom kër, man la amul dara. Man ba ma gëstoo di wax ak Matar Ba laa gis ngay jël numéro di ko enregistré. Après sax est-ce que yóbbaale woo ko ci sa oto?
En tout cas man je vais porter plainte incha allah.
Déet, boo porté plainte ma porté plainte bi.
Suba
ndax yow yaa ma day jor ma takkoon.
Je vais porter plainte, je vais porter plainte pour diffamation.
Waaw, di charmaate. Bala ma di gën Balla Gaye yii super su Balla Gaye yii plus super moom ñii dañu war a wax ñii di charmaate. Yow charmé nga nekk ci plateau yi, charmé nga ñëpp. Léegi sama doom la dese bii du dem.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ah, révélation, révélation yi takkar naa
Mi ngi jégalu, mi ngi jégalu bu baax.
Kan mooy jéggalu?
Ah.
Eh, damay toj ah.
Ah ah, déet.
Fan laa jéggalu?
Déet, déet, déet.
Xaw ma ne man Fama ba ci man Fama xaw ma lan la rek, man Fama man xamatuma xamatuma la Fama yow xam nga.
Fama may nañ la fi songotin, may nañ la fi ku ne.
Moom xanaa xamoo ni moom buur moom ah moo aji ma bi génn.
Kan?
Moom Adji Mass.
Jóge na ci
Père, bul dugg foofu, bul dugg foofu.
Révélation yaa ngi takkar naa nag.
Non, bul dugg foofu, bul dugg foofu. Non, bul dugg foofu, bul dugg foofu.
Ok, c'est bon.
Père Khadim, Père Khadim, ñu ngi lay jaajëfal. Kontaan nañ bu baax, ñu ngi lay jaajëfal.
Ne ko dinañ ñëw kër ga.
Xoolal. Ah, coupé gaaw balaa ñu lay toroxal. Coupé na gaaw.
Te gis nga commentaire yi. Lay wane.
Waaw, ñu ngi kontaan.
Gaa yee saytaane ah.
Xoolal, monsieur Abdou nee na ñun seytaan yëpp kontaan nañ. Demba Jolof nee na lii laa bëgg man, wax ju ñaaw. Gaa yaa ngi jubilé, sëñ buur.
Rugi si laa lu muy ree.
Révélation yi xanaa.
Aji Maas man.
Révélation la de.
Ah, affaire bi doy na waar.
Révélation la de.
Ak Ndey Lawbe.
Ak aw ma nag Petaaw.
Ndey Petaaw.
Yee, munoon nga ko bañ a kii rek ndax révélation yi xale yi duñ la may dara.
Jërëjëf.
Sëñ buur.
Jërëjëf. Nañ yeggali émission.
Sëñ buur, avant tout.
Fii dem fii dem malfaiteur.
Booba
Ay waay sëñ
Des pères de changement tuuti.
Fayu xam nañ ko tamit nag.
Waaye sëñ buur, léegi bàyyil bàyyil xale bi nag.
Ata ñu dem.
Bàyyi sama papa.
Waaw sëñ buur Félicitation ci seen ngénte li, macha allah.
Ngénte li toj.
Neexoon na. Moo yóbbu sa voix bi.
Dama feebar.
Da ngaa sonn, da ngaa tooy.
Booy maa la déglu leen ma, damaa tooy. Barke Cheikhul Khadim, damaa
Massa, mais c'était bien quand même, macha allah.
Xaw tuuti naru moon a ñëw ci émission bi. Yàlla xam na ko. Ndax yaram
munoo manqué.
Pecc ma rëy na. Waaye jërëjëf rek la ñuy wax ajaratu maam sëy mu baax mi.
Macha allah.
Suñu jeeg bu baax boobu. Nee naa ko sàppali teral na la ba àdduna yëg ko, waaye lépp lu mu la teralee yaa ko mérité. Baax, yaru, bëgguñu, rafet jikko. Ña fa teewoon ñëpp remercié naa leen démb ci ngoonu làmb.
Macha allah.
Wax dëgg yàlla daal. Ngénte la neex na. Bébé Mohamed daal yàlla na yàlla na màgg te am day bàyyi.
Amiin ya rabbi.
Xol sedd na lool vraiment.
Macha allah. Alors sëñ Bour, ñu fas yéene def débriefu journée démb bi.
Waaw.
Grand combat bi amoon diggante Mor Kankang ak Prince. Donc balaa ñuy ñëw ci combat spécial bi ak grand combat bi, donc ñu wax ci peut-être combat préliminaire yi. Donc mën ngeen wax ah yéen ñaar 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 wala ñetti combat yoo xam ne marqué na la.
Man ci combat bi nga xamante ni ci moom laay njëkk a ñëw, mu nekk ci Double Jagle ak Elton Diaz. Te gis nañ combat boobu noonu, mën naa ne combat bu neex la. Mais ki nga xamante ne moo di Elton Diaz moo daan boppam de, parce que moo songu ba pare Action bi moo ko def, mais man nu mu tourné ba daanu jaaxal na ma lool.
Xam nga ci signature bi tu sens que ne que Elton Jazz musta gis Double Jagle. Jagle benn dëkk la bu nekk ca Waalo. Sama xarit bi góor gi Atoumane Sall, yàlla yàlla yërëm ko te xaar ko aljana.